Prix Cheikh Ibrahim International pour le récital du Saint Coran, ñu ngi ko sos 2012. Premier concours bi mu njëkk a def mi ngi nekk 2013. Kon ren mu nekk suñ huitième édition, ndax daaw amul woon ndax pandémie bi. Léegi huitième édition la ñu nekk ren. Résultat yi nga xam ne defagum na ko, macha Allah, bëri na lool. Waaye suñu gàttalee, danañ tudd ne bokk na ci ñi nga xam ne Yàlla baaxe na leen ñu jël coupe bi. Kenn la ci ñoom ku ñuy wax Moustapha Niang, mi ngi actuellement Égypte. Prix bi moo ko yóbbu Égypte muy jàngi. Jëloon na prix Cheikh Ibrahim Niass 2015 ou 2016, 2015 ci lañ ko yóbbu mu dem jàngi. Bi mu demee jàngi, ci même année bi am na benn concours coranique bu amoon Iran, boobu moom moo fa jël deuxième. Am na beneen concours bu am Maroc, mu jóge woon Égypte dem Maroc, jëloon fa quatrième. Am na ñetti concours yu am Égypte, jël na ci deuxième deux fois, jël na ci troisième benn yoon. Même prix boobu nga xam ne ki jël Grand Prix Sénico ren ci 2021 bi, ñu koy wax Cheikh Mahi Touré, moo ko jëloon 2017. Ren mu jël Grand Prix Sénico. En même temps, ulama africain yi nga xam ne roi Mohammed VI daf leen defal benn rabita boo xam ne benn ligue boo xamante ne ni ñoom boroom xam-xam yooyu ñoo ci nekk. 2 ans ci gannaaw, ñoom it dañoo commencé di amal benn prix boo xam ne lu mat 43 pays africains ñoo ciy participer. Réew mu nekk dafay def concours bi ci réewam. Ñi ci jël paie, ñooñu la ñuy jël yóbbu leen Maroc, ñu dem defi final foofu. Day tàggat ndaw ñi. Xam nga, Alxuraan moom, ndaw ñi ñu ngi koy maîtriser waxtu wu nekk, mais Yàlla dafa am num sàkkoo ne noonu la ñu war a jàngee Alxuraan. Daf ko ñaan ci jullit ñi, mooy warattilil qur'aana tartilan. Alxuraan ji nañ ko jàng-jàng boo xam ne ki koy déglu, bu ko déggee, même bu déggut li ñuy wax sax, xolam dana sedd, dana yëg lu neex daal ci moom. Léegi nag, prix bi li ko tax a jóg mooy fexe ba xale yi, condition yi nga xam ne moom la ñu war a jàngee Alxuraan, ñi tàggatu ci. Ndax avant prix bi, nit ñi dañ doon mokkal Alxuraan bu baax a baax, mais ci façon biñ koy jàngee ci daara. Mais léegi prix bi, bi mu ñëwee, xam ne su tëbee rek ne dañuy jugee ci bii nii dem ci bee directement, dana métti ci xale yi. Dañu def coupe bi ñaari coupe, mu am coupe A ak coupe B. Coupe B bi moo gën a tuuti, mais mooy ni xale yi tàmm jàngee, nga xam ne dañuy mokkal rek ñëw tari rek sans condition yi nga xam ne moom la ñu war a jàngee. A bi ñu def ko mu gën a mag, nga xam ne prix boobu moo gën a mag, mu nekk ne condition yi ñu war a jàngee Alxuraan, ci teg lu nekk fi nga ko war a teg, ak ci jàng ko jàng bu neex, xam fi nga war a taxaw ak fi nga war a dalee, yooyu noonu yépp moo taxoon ñu jël A bi def ko muy prix bu mag. Léegi ñu may leen 3 ans yoo xam ne ci noonu lañ nekkee pour ñuy jël coupe B, ñu góorgóorlu rafetal seen jàng, mu mën leen yóbbu coupe A. Bi ñu demee ba 3 ans yi mat, quatrième édition bi, dañ leen wax ne leen léegi B bi éliminé nañ ko, A bi rek moom moo nekk. Fekk commencé nañ ci tàggatu. Loolu moo waral même Mahi Touré mii nii jël coupe Grand Prix Sénico, ut na nekk ko ay yoon, mais jàngin bi, mokkal bi mu nga fa woon, mais ni mu doon jàngee daf doon am ay yàq ci ni ñu war a jàngee Alxuraan. Ñi tàggat ko ci loolu ba mu tàggatu. Looloo tax 2017 bi mu ñëwee, xëccoowul coupe bi ak kenn, daf ko jël. Waaye tamit bi mu ñëwee Grand Prix Sénico, wax dëgg Yàlla, xëccoowul prix bi ak kenn, dafa ñëw jël paie. Loolu dafay wane ne jury yi nekk Kaolack di atte xale yi, seen dogal duwut ne dafa am yaama neex, waaye dañuy xool ki mën te gën a yelloo mbir mi, ñu jël ko jox ko ko. Ndax Loolu Sénico atte na ko ren, ndax xale yi doon def concours bi au niveau national, kenn xamul lim bi ñaata la. Ñi qualifié tamit ëpp nañ 43 wala mat nañ ko, waaye moom lañ seggit seen biir ne moom moo ci man. Kon loolu ba tey dañ ciy ndokkeel commission bi nga xam ne ñoo amee jury bi ci prix Cheikh Ibrahim. Prix bi ba 20 ans, képp koo xam ne mokkal na alxuraan mën na cee bokk. Loolu 20 ans, bu dépassé 20 ans dootu ci mën a bokkati. Bépp nationalité mën na cee bokk ak foo mën di jógee. Bépp nit tamit ak foo mën di bokk, du moment que dangaa ñëw pour def concours bi, dañ lay jël nga bokk ci, foo mën di jógee ak foo mën di bokk. Te loo gañe tamit sa xàq dafay nekk di lay xaar. Prix bi bés waa Mauritanie gagné nañ ko, gagné nañ ko bés. Am na Gambien bu ñëw moom tamit gagné ko 2018 su ma juumut. Am na fii ci dëkk bi, léeg-léeg mu dem Jaamal, léeg-léeg mu dem Mbàkke, des fois mu dem ci yeneen arrondissement yoo xamante ne ñi ngi Sénégal, ñoo xam ne ñun xamuñu leen, ñoom xamuñu ñu, dañuy dégg annonce bi rek ñoo participer. Buñ jëlee pay ñu jox leen ko ñu yóbbu.
Amul condition pour bokk ci?
Condition bi mooy mokkal alxuraan, am lu yées 20 ans, adhéré wu ci daara boo xam ne dañuy xam daara ji fan la nekk. Lii nii ko képp koo xam ne am nga ko rek, yow mën ngaa ñëw participer ci concours